Lay fay chéri, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Umu sa sañ sa baax na. Duudu, jëlal ma bleu.
Ah, gis nga, ah, Fat Bana sama doomu ndey la. Bu wootee foog ñu defar ba mu baax.
Def nga ba mu
Washington rek ci ab sa giro Amady mbubu bi ma sol ko ci bis bi.
Baax na.
Waa, baax na. Ab sa giro rek laa ko tuddee de, giro Amady.
Fat Bana, ngeen yàgg ànd, ndax nee naa jamono yi ba ngeen di fecc ba léegi te dara ñaawul. Tey nag muy fête anniversaire am.
Waaw, Fat Bana, macha Allah, ku ko xam-xam ne dafa bëgg Oumou Sow. Fu mu toog man lay tiitaroo, Oumou Sow, Oumou Sow, Oumou Sow. Kon Fat Bana, bésam bii bu ma ci teewul woon rek, li Papa Thione naan lekk riba, muy ku baax. Nee naa ko doonte 10 minutes la sax dinaa ko toog sagale ko ko, ndax loolu la ma bëggee. Sama doom biñ koy xewal, une semaine la ñëw fanaan si ko sama kër, te loolu cuune cuune mënu ko. Fat Bana, dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla defal lu baax, defal may ko borom kur bu baax, ndax macha Allah jongo man a mel na na mu war a mel. Kon nag dara jarul yàqam, te lu jot yomb, te lu sotti am borom.
Umu bu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ngeen daan men benn, yéen a daan. Medina wàcc démb.
Youssou Ndour ko way de, kii ya daanu mel ni moo daan, waaye moom nee na moom daanu, ndax Nelson Mandela nekk na ci prison bi ñaata at, te Nelson Mandela bi mu génnee président la nekk. Moom philosophie boobu la am, te koo xam ne Yàlla def na mi ngi njëkk a def dem compétition, musul dem compétition, njëkk ko def, am ci 8000 et quelques voix. Kon jàmbaar la. Kon si Ahmed Tidiane Ba vainqueur la, moom dafa gagné. Barki démb 150 millions la génne financé ko xale yi, te nee nañ yaayee ñeneen ñee jël mairie bi.
Mu Umu, mu amoon coow, ñii ne ñoo gagné, kaw Cheikh Ba aussi ne ñoo gagné.
Li mu waxoon yëpp def na ko.
Medina bëri woon coow, tendance bi métti woon.
Loolu mooy wane ne suñu mbër nag garmi la. Loolu mooy wane ne mbër mu mat mbër la ñu am, barke yonent bi, ndax ku ne xam na ne ki nekkoon ci mairie bi, boo demoon nag moom 6 heures door na la ba nga tëdd, waaye nga dem ak ci moom balotage koy balotage rek, xamal ne mbër nga. Yal na ko Yàlla fal cat ba atumaan.
Am na ñu bëri ñu ne maire bi gañewul, da jot na falsifié ay kii, ay résultats.
Waaye xam nga suñu DG lu mu ñu xamal mooy nañ ko félicité moom, te ñun li ñu Yàlla may nañ koo santee suñ borom, te xam ne bu ñu góorgóorluwaatee dinañ am ndam, ndam yu gën a kawe sax maire, incha Allah.
Ngay dénk ñu ànd Cheikh Tidiane Ba da découragé wu leen benn yoon. À chaque fois yéen a ngi wax Cheikh Ba la ñu topp, point. Xale ndaw yi sax loolu la ñuy wax.
Waaw, xam nga lu tax xale yi Cheikh Ahmed Tidiane Ba ne Cheikh Ba la ñuy topp, point, mooy li ñu gis ci moom musuñu ko gis ci maire. Cheikh Ahmed Tidiane Ba vainqueur la, gagneur la, ki nga xam ne macha Allah mi ngi ci social yi. Te le lendemain bi ñu ne nañ joxe résultat yi, ca la woo ay femam jox leen seeni financement. Kon kooku naxul kenn. Cheikh Ahmed Tidiane Ba kooku vainqueur la. Ñun day dégg li ma koy dégg mooy ñun ak moom ba liñ ko doon wax rek, ici repose en paix, yal na yéex. Cheikh Ba daal forever, fu mu joxoñ rek ñun foofa la ñuy xool.
Merci beaucoup Oumou, wax ji neex.
Maa ngi bëggee Fat Bana nag ak waa Sénégal ak Adjaratou Ngoy Fall mu baax mi ak Absa Giro Amady.
Doudou, jëlal ma sañse man daal, dama bëgg bula. Oumou, jëlal ma bula, Oumou.